Xale bu baax. Waaw, doonoon nag APR comme ni ma la ko waxee woon. Waaw, ñu ma waxtaan ak moom ba nga xam ne mu ne ma foo jëm tànk ne fa laa jëm. Waaw, moo tax ma indi la ko nii. Waaw, ma jox naa la ko gannaaw Yàlla ak yonent bi. Waaw, loo dogal ci moom rek. Waaw, jox naa la ko.
Di la waxe tam ni ñoom dañuy suñuy lépp, ba tax na luñ nekk buñ ñu ca woowee rek ñu wuy si leen ci. Ba tax na ñu ngi lay xamal ni ñoo ngi ci seen ginnaaw di la ñaanal suñ borom yëkkati la, gën laa yëkkati sax la ñuy wax, ndax fi nga bokk moom fa la ak yëkkati ku yam. Waaye nag dañ lay ñaanal nga yàgg fi ba li nga yéene ci Touba ak li ko wër ak Sénégal nga am ci lu fooxu sa njort. Di la wax ni ñun itam amuñu lu dul yéen, amuñu lu dul Touba, amuñu lu dul sëriñ bi.
Tawfekh, sëñ Cheikh mi jàpp ko, boo ko jàppee yow itam di nga xam ne jàpp nga ku am ngor, jàpp nga ku bëgg Laay Wàdd, jàpp nga ku bëgg Karim Meïssa Wade, waaye bëgg jàpp na koo xamante ni jeunesse su Touba bii da cee xar tànk tubayam ni li ngeen bëgg ci Touba gii da ngeen koy am ba lenn du ngeen ko jëggaaneeti. Te li leen koy may mooy élection yi xamante ni jublu nañ ci, muy élection locale, ñu koy wax ci baatub olof élection yi gox goxaan, il faut ngeen jàppale ko ci.
Alhamdulilah.
Ndax damay wax ne jàmbaar sànq rek maa ngi koy tudd di ko cité, yaakaar naa ci sama waxtaan bu ma doon def léegi maa ngi cité Cheikh Béthio. Léegi nii rek ci ndaje bu ñu amoon bu mag. Ma ne leen moom dafa xamoon sëñ Saliou, bëggoon Sëriñ Touba. Ndax xam gum xam sëñ Saliou, xam bëgg-bëggu sëñ Saliou. Moo tax am na bis boo xam ne dafa wax ne président Abdoulaye Wade li mu liggéeyal Sëriñ Touba kenn mësu ko koo liggéeyal ca dana jafeeti nit liggéeyal ko. Xam nga indi woon na coow lu bari bari. Li mu defal Sëriñ Touba defal la wax. Mu indi coow lu bari. Waaye ñi ci bari dañoo xamul dëgg-dëgg li mu wax.
Dëgg la.
Ndax fa mu waxee man naam am na ñoo xam ne agguñ fa. Waaye man dama gëm ne loolu mu wax mooy li am. Ndax li tax du yombati. Ndax jeex na, def na ko ba pare, nit dutu ko defati. Bisu màggal moo ko def fête férié, kenn mënatu koo defati. Bisu màggal ñu def ko comme tabaski, bu jotee nga dem, bu la neexee mën ngaa bàyyi sa liggéey, kenn du liggéey, kenn du ñu fay ñëpp. Ah, loolu def na ko ba pare, amatul nit ko mën def benn président, ndax xis na ba def ko ba pare, say faat na. Titre foncier Touba li mu fi def 40 kilomètres. Président bu amati fitu ñëw di def loolu. Néew ma du am waa du yombati ci kaw suuf, wala day xanaa ay junni junni at lay doon ca kanam, segam dana amati. Karim bu ñëwoon sax gëmuma ne dana def loolu. Yàlla rek a tax may seete, ndax 40 kilomètres titre foncier yombatul ab président am fitu def loolu. Loolu moom jàpp naa ci Ablaye Wade lay njëkkee, ca lay mujjee, wala du yombati. Titre foncier man ngay def, waaye ay 40 kilomètres dafa yombul nit ku am fitu def loolu. Loolu président Wade rek laa jàpp ne moo am fit boobu. Beneen ba ca topp, Masalikul Jinaan, place bee ñu may ñu def fa jumaa yi Masalikul Jinaan jee, président bu mën a tee maye lu toll noonu ci xolu Dakar du dul amati.
Déedéet.
Kon loolu rek dafay matale ne gis-gis ba moo sori woon fa mu waxee. Kon yéen bu ngeen bokkee ci njabootam ñëw fii, wax dëgg Yàlla dañ ci am mbégte lool. Boo demee nga siyaareel ma sëñ Saliou sama xarit.
Dina ko dégg incha Allah.
Keroog bi seex bi nelawee, taal naa sama oto ànd ak njabootu Abdoulaye Wade yëpp ñëw ba Madinatu Salaam jaale si ko.